Ndax dañoo ñaan Yàlla fekkee ren, Yàlla may nañu fekkee ren.
Bu koor gi commencé, ñooy joxe nit ñi ndogu ba koor gi jeex.
Di nga ci am yëg-yëg bu nga xamante ne ni doo bëgg sax weeru koor gi jeex.
Waaye non, waaye non.
Bàyyi ko foofu, bàyyi ko foofu, bàyyi ko rek, bàyyi ko.
Xale yi moom ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, ndaxte li ñuy def nii neex na trop, wax dëgg Yàlla. Chaque at ñu koy def, chaque année ñoom ñu ngi koy def, boole seeg yar naa ko, boole seeg yar ak teggin. Ñu ngi leen di baalu, di leen gërëm, di baalu waa koñ bi aussi. Lii ñuy def moom tamit jafe na. Bu koor gi commencé, ñooy joxe nit ñi ndogu ba koor gi jeex, ba seen xaalis di ci def. Tey jii tam gis nga ni ñu ngi jënd seeni ginaar, rey seeni xar, di togg ndogu pour joxe rek si waa koñ bi. Ñu ngi sant ñëpp nag, di ziar ñëpp tamit. Lii tamit neex na, wax dëgg, yombul. Ñu ngi gërëm ñëpp, mais yoonu Sëñ Touba moom, lu ci waay ji def moom amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek, ndax lii togguñu woon lii daaw, te gis nga ren ni togg yi mel. Di ñaan Yàlla nag mu gën a bari.
Ah, wax dëgg Yàlla moom, ndogu bi moom kontaan nañ si, ndax dañoo ñaan Yàlla fekkee ren, Yàlla may nañu fekkee ren, day ñaan Yàlla fekkee déwén. Ndax wax dëgg Yàlla ñu dañoo kontaan, ndaxte lii nii day tax suñu koñ ñëpp dañuy nekk benn. Sa vraiment man Baye Fall dama leen di gërëm, di leen sant, ndaxte depuis ba koor gi commencé ba léegi, chaque jour ñu ngi joxe ay ndogu, sa découragé wuñu benn yoon. Ma leen ñaanal Yàlla nag, lépp lu ñu mën ren, Yàlla nañu ko mën déwén. Di sant waa koñ bi yëpp nag, ndax gis nañ tey seen mobilisation, gis nañ lépp, ndax daaw ñu leen defoon, ren tam ñu defaat nii. Ma leen sant ñu ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla ñoom tamit lépp luñ si ñàkk ak képp koo xam ñàkk nga si sa ñàkk, yal na la ko Yàlla defal ak yonente bi ak Serigne Touba mi nga xam te moo tax ñu liggéey tey jii. Ndax ñu Serigne Touba rek lañ bëgg, Serigne Touba moo tax ñu def li yëpp. Ñu ñaan Yàlla nag lépp lu si waaye ñàkk rek, yal na ko Serigne Touba fay. Ñu sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ba dëgg Yàlla, ndax li neex na.
Ndogu mi tamit ni ñu koy gisee tamit neex na torop, parce que chaque at ñoo ngi koy def ñu mu neex daal. Chaque at tam ñu si gis tam ay lii yu bees tamit. Loolu tamit sante ko Yàlla bu baax a baax, parce que tamit boo ñaanee Yàlla ba déwén day gën a neex si yow tamit. Ñu ñaan tamit ñi fi jógee Ak ki def rendre hommage maa Adama Kan moomu ak ñu fi jóge tamit si koñ bi, ñu leen ñaanal Yàlla yërëm leen te jéggal leen, xaare àddina fi daw, waaw, barki weeru koor gi nii.
Allahu min kulli karimin akramo allahu min kulli karimin akramo adallahu makaramo kullaka hal imani la jabele khana li ramani jobe sukri bila qurani kitab ma nirani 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 Rabbi khabir bilana توبنا للطفي بنا صلاة ما سلام مسدد وسيلة كفي دال كريم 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 دال كريم. Ma wax laa li waral magal ga ne Seex Bamba reyal demam ga. Na wax la le waral magal ga ne Seex Bamba reyal demam ga. Keroog la Bamba teeñu woon yanam ba li ko Yàlla ba dem Mayomba ba garam mu jamono yonen ba bali man bala xamoo di yan ba bali man bala xamoo di yan ba Sëriñ Basiru moo di mbég ma di mbég ma moo di mbég ma di mbég ma di mbég ma defal no ala noray de bëgg saada daaray defal noral ala noray de bëgg saada daaray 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 daaray. Yàlla ñu Yàlla feewale seytaane wala nag Seex Bamba fi jinaani. Yàlla ñu Yàlla feewale seytaane wala nag Seex Bamba fi jinaani. Waxfir lana wa qina bi na fi daarayni xayra fi lana wa bila fi fi daarayni xayra fi afiya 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 kullaka hal imani la jibele sana li ramani wajoho be sukri bila kufrani wa kitaba ma nirani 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 nirani. Rabbi khabir bilana توبنا للطفي بنا صلاة ما سلام مسدد وسيلة كفي دال كريم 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 دال كريم. Ma wax laa li waral magal ga ne Seex Bamba reyal demam ga. Na wax la le waral magal ga ne Seex Bamba reyal demam ga.
Café la joxe ndogu, xam nga ñoo ko tàmbali woon, yàgg na, ñu ngi si leneen année bi. Waaw, dañ koy jox xéewal, joxe ko fi nii, mais da si kaw loolu noonu dafa am leneen lu am si kaw café bi. Waaw, Café gi yàgg na, ay at a ngi nii ñu koy def. Waaw, nekkul ñun ñii rek ñoo koy def, dañoo taxaw nii rek, mais am na ñun ñeneen ñu lalu si ginnaaw, parce que am na ñu fi nekkoon di ko fi def. At bi nii mooy ñaata at? 12e année. Waaw, am na ñu fi dem, am na fi ñu fi jóge dem Europe, am na ñu fi jóge dem Turquie, am na ñu fi jóge wuy ji sunu borom. Waaw, Yàlla nag mu ngi si suturaal. Liñ ci namoon lépp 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 ñu ngi ko siy gis. Am na ñu ñu siy dimbali, di ñu si jàppale, ay bonne volonté ñu nekk suñu ginnaaw, di ñu dooleel, di ñu jox seen xéwal, di ko duñ taay fu ñu leen woo ñu ngi ñuy wuyu. Ba Europe am na ñu ñuy jàppale, am na ñuy jàppale fii tamit ñu dëkk si gox bi nii di def seen xaalis, di def seen lépp. Waaw, café gi nag def lu baax rek moo ko waral, joxe ndogu la, roy maam Seera Fall. Amuñu budget ñun, nit ñi mooy suñu budget, maanaam ñoo ñuy jox di ñu jàppale. Dañuy bonne volonté yi, dañuy dem si nit mu jàppale ñu si suukar, dañuy dem si nit mu jàppale ñu si café, dañuy dem si nit, waaw, mu jàppale ñu si ndox ak lépp. Waaw, si ñun la bokkoon. Sunu septième année xaw ma sunu huitième année la jóge si ñun dem. Ñu ngi koy ñaanal fu mu nekk, Yàlla na ko gënal fii mu jóge. Waaw, te nag loolu rek lañ rax si bés bi. Su bés bi jotee comme nii tey, cant lañ koy def, ñaanal ko si, wàccel ko kaamil. Waaw, lépp lu jàngal ko xasida, waaw, defal ko cant. Moom lañ bés bi daal tey, cant bi moom lañ ko jagleel daal, lépp moom lañ ko jagleel si lépp. Waaw, bokku ndey bokku baay, nangu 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 tolérante si lépp. Metti na nag, waaw, mais ñëpp a si jàpp. Suñuy yaay jàpp nañ ci, kenn seetaanuñu si nag si koñ bii ñu dëkk nii, kenn kenn seetaanuñu. Du la nga xamante demoon na ba si biir affaire maam Seera Fall la sax, mais dem na ba si biir mun naa wax ne man nekkatul affaire maam Seera Fall, parce que gis naa si murit, gis naa si tijaan, gis naa si laayeen, gis naa si xaada, gis naa si ñaseen, ñëpp ñu ngi nii, su ñëpp si ñun lañ bokk. Defar mu baax rek moo ñu tax a jóg.
Programme bi ni ko soo waxee rek, amaana dañ doon joxe café bi weeru koor gi tàmbalee ba tey, te dañ am 16 fan. Di ñaan yaa ko tee ay at yu bëri. Jëm ji tax na ñu day fi tey di wàccee kaamil muy maam aadaka. Wàcce nañ kaamil ba noppi, ginnaaw timis la wàccee kaamil bi noppi, mais nag duñ fa yem. Ginnaaw buñ naafalee ba noppi, ñu dañuy jàng kuréelu xasida. Ginnaaw kuréelu xasida bi, sëñ Ngom day def waxtaan, day indi tamit maanaam dëggi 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 nit ki war ba ngoon jot nga jël ñam jox ko mu xéwlu, naka la si suñu borom wax, ak it naka la mën a doxanteeg diggante ko weeru koor ak doomu aadama daal. Su paree tamit Baye Fall yi tàmbalee zikru laay. Nekkul la nga xamante ne we at ba at lañ koy song. Fi mu toll nii bu jeexee mën naa ne suba dañuy waajaat ku kooru déwén. Dangay yor kees nga xamante ne chaque weer kenn ku nekk da ciy tàbbal xéwalam. Léegi xéwal googu noonu la ñuy jël di jël benn jëwriñ bu denc ko ba déwén. Bu koor gi tàmbalee dinañ mën a am ñaari saaku suukar wala 2 kilo café ya nga xamante ne dinañ ko mën a tàmbalee. Ak tamit suñu mag ñi nga xamante tamit ak suñu yaay tamit dañ ciy jàpp daal lu bëree bëri. Waaw, noonu comme Yàlla dogal na ma leen dénk comme lu jëm ci wàllum bés bi day gën a rafet. Nekkul na nag ma leen dénk ma jël lépp, déet, day jar la nga xamante ne zoo tey bu gisee ne lii moo gën a jaadu ñu ne doxal nangam, doxal nangam. Mais am na fi daal kuréel xasida dina fi am, zikru laay ñi fi invité bëri na, invité nañ Bas, invité nañ fi maam Cheikh, invité nañ fi Xaadim, ak mu bëri na daal si yoo xamante ne daal di fi teew ci kanam bu neexee suñu borom. Waaw, amaana rakk la tey lépp la daal, lépp la woon moo si ñun am saa si ñun dañuy marqué chaque instant. Mais nag Yàlla mi nga xamante ne moom kenn du xëccoog moom, mooy xool lu ko neex mu def ko. Ñu ngi koy ñaan fee mu nekk gën a ko fi mu jugee, te Yàlla yeesal yi yéen mën dem ci kawam. Ñi nga xamante ne ñoo koy taxaw chaque at, Yàlla bàyyi ñu fi te may ñu xéwal gu yaatu bañ yàggoo teewee chaque at, chaque at yu bëri bëri ci barke Borom Tuubaa. Mooy yéen ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di jiital ci cant gi Bunaama, waaw, moom muy suñu kilifa, di suñu mag, di suñu lépp, ñu bokk dëkk, mu doon dëkkandoo bu rafet te musta ñaaw, te Yàlla bu mu ñaaw ba faw. Di leen ñaan lépp lu ngeen bëgg si comme si seen liggéey bi yéen ko xam, Yàlla na ko borom bi defal. Di sant itam waa café gi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax ay nit bu ñuy ànd lu toll 12 ans te coow musa am, xëccoo musa am, ŋaay musa am, loolu nag na jàpp ne dëgg la, Yàlla mu ngi suñu biir. Kon Yàlla nañu Yàlla gën a sàmm, gën ñoo kàttanal, gën ñoo dooleel bu baax a baax a baax a baax. Di sant tamit waa kër gi nga xamante ne ni fi lañuy segee café gi sakat, te di si jiite ma Sàmba, ndax comme suñu kilifa, ndax ki la xajal si buntu këram nga fay segg café di coow li bëri te musul génn la nangam, kooku war nga ko ñaanal mu yàgg fi. Kon ñu ngi santaat Serigne Touba bu baax, di jégalu si kàddu bu baax a baax, jaa jëfati waaye.
Hann TV, télé askan bi.
Hann TV.
Télé askan bi.